La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën ko jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi, foo leen mën di nekk si àdduna bi. Xam ngeen ni waxtu wi, benn waxtu si guddi daanaka jege na fii ci université di nag complexe Cheikh Ahmadoul Khadim si Touba, barab bii nga xamante ni moom la ñu duppee Kanzil Kitab. Dégg ngeen soññeekat boobu di wax léegi naan Kanzil Kitaabu wal hadis wal adab la jamaa fiddatin wala jamaa zahab, di waxi Serigne Touba gu wér a wér. Xam ngeen ni Kanzil Kitab boobee moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha xool université bi ni nag fii rek moo fi desoon, kon muy bibliothèque bi nga xamante ni fi la ñu war a def alquranul karim. Ni liggéey bii nag ñu ngi koy teg si loxol Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak njaboot gi, ngir ñu taxawu ko, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Xam ngeen ni liggéey bi booba ak léegi mu ngi bëgg, mu ngi dox bu baax a baax, sëñ Mamour, ndax nag at mi teg na ba jóge nañ si rez-de-jardin bi. Tey jii si guddi gi di nag bisub aljuma, kon 4 fan si weerub jumaada thaniya di maamu koor, ñu woote nag coulage jëm si nag kon rez-de-chaussée bi. Xam ngeen ni techniciens yi saa su ne ñu fiy doxante, ñu ñuy liggéey jox liggéey bi détail yëpp. Sëñ Mamour, ni mu demee, sëñ Cheikh Ndiaye Xasida di la ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ànd ak sunu caméraman sëñ Assane Sylla bu Kawsara Fall Info, lépp rek ngir jox leen temps fort yi nga xamante ne mooy am tey jii si coulage bi nga xam ne dañ ko fas yéene fanaane, ndax ñiy gazé ngi gazé jëmale ko nag ëllëg ak jàmm. Mbokki taalibe yi ñëw fajar gi, ñu daal di ko nag kuule, toog dégluwaat ndigal loo xamante ne ay ca murit war na ci murit yi daal di ñëwaat ñu eggale liggéey bi incha Allah. Waaye jàpp leen ni liggéey bi taxawul benn yoon te du mës a taxaw. Sëñ Mamour, sëñ Amdi Khady Fall, góor Yàlla jàmbaar la.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara, di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal sëñ Cheikh Ndiaye Xasida, waaye di santaat bu baax a baax nag dellusi gi ñu dellusiwaat fii nag ci université Cheikh Ahmadou Bamba, liggéey bu tedd bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha santoon na ko sëriñ Amdi Khady Fall, di xalifa Cheikh Chérif Assane Fall, di jàmbaar lool. Sëñ Aline Badara, muy bâtiment bu mag bi nga xam ne ngeen di gis ci sunu ginnaaw, nga xam ne ni mu toll jéggi na dayoo, kenn mënu ko wax sax wax, waaye lépp rek pas-pas bi nga xam ne ak pësteef bi nga xam ni moom la ko sëriñ bi songe. Ku ne xam sëñ Amdi Khady Fall ab liggéeyam ci yoon wi, ku ne xam jàmbaaram, ku ne xam pas-pasam itam. Sëriñ am dégg naa ci sëñ Muntaxa mu wax ne sëñ bi am di daf may soññ. Waaw, kon moom soññekat la, te yaakaar naa ku ñëw fii di nga xam ne moom soññekat dëgg la. Waaye tamit muy liggéey boo xam ni nga ko waxee saa su nekk rek, fi ne boo xoolee benn waxtu ci guddi daanaka toftal na ay minutes foo sànn mbàtt mu tak. Baay Faal yi fu ne lañ bàyyi ko ak wëlëre yi ak taalibe yëpp. Mboolem kilifa yi njabootu Cheikh Chérif Assane kenn jiituwu leen fi, mboolem njabootu Sëñ Amdi Khady Fall, mboolem njabootu ay rakam, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Mënu leen a xàmmee sax ci biir njaboot gi, ndax laxasaay kenn ku ci yaa ngi takk sa ndigg ngir am pas-pas ak yéene rek jëfandikoo ndigalal Serigne Touba lii. Waaye di bàyyi xel na sëñ Aline Badara, tey jii di àjjuma ji tombe 6 fan ci weeru décembre, xam ngeen ne ci guddi àjjuma ji, alxames ji lañ waroon a tàmbali liggéey bi. Waaye bi nga xamante ni bii communiqué nañ ko ba àdduna bépp yëg ne war nañoo kuule tey, Baye Fall yi takk Ndakaaru ak fu ne ci gox yi ñëw ngi nga xam ni tey Kawsara mooy seen buntu ak wëlëree ak soppe yi, dégg ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha li nga xam ne joxe na ko mu jëm ci jumaa ji. Serigne Amdi Fall Modou Mbend woote woon tey, woote njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Serigne Amdi Khady daf ne nañ randal lii tegandi ko te daal di wuy ji Cheikh Ibrahima Fall déddel siwaat. Moo tax ñu xëyoon fomm loolu lépp ngir rek dem ci ndigal li. Gis nga ñu bari ci Kawsara tey teewe nañ liggéey ndigal loolu, waaye bi nga xamante ne bii dem nañ ba sëriñ bi jot li ñu ndigal loolu, dañoo dellusiwaat nag tey jii ngir bëgg a àggale nag liggéey bu rëy bii nga xamante ne bii sëriñ bi waxoon na ne nañ ci jëm. Te boobaak léegi xam nga ne ndog yi fekk na ko fi, tabaski yi fekk na ko fi, lépp fekk na ko fi, waaye taxul sëriñ Amdi Khady wéer ko benn yoon, ndax xam nga ab liggéey moom ku ne xam na ni muy doxee, moom daf ciy nekk saa su nekk rek. Tey day jàmbaar joo xam ne sëñ Cheikh Ndiaye Xasida, jëmm ji ñu fekk si mu sëñ Amdi Khady Fall, ku mat di teg sa kanam la. Li sëñ Cheikh Fall Ngunda di wax ne moom laay diir sama diggante Cheikh Ibra Fall, ndax day soññee. Te it nag ku yokkut yaa wàññi gii muy wax ci làmmiñam te miin ko lool, foofee la nekk. Yaay Fat Fall Fatim xëri de moo na waxoon ne wajur sëñ Cheikh Ngounda Fall nee na liggéey yu ci bari ci liggéey Cheikh Ibra Fall yi, ca sëñ Mortala Fall ba ci sëñ Ablaye Fall Ndar ba ci sëñ Assane, Nee na fekk naa ci lu bari, waaye sëñ Amdi Assane yokku na liggéey bi. Kon te ku xool xam ne yokku na ko bu baax a baax a baax. Kon nag li loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ fi fekk si. Tey jii boo xoolee taalibe Kawsara, foo dajeeg moom, foo dajeeg moom laa la wax, sëñ Aline Badara, wallahi lancim ne boo ko nee jàkk, bu la nee sëñ Amdi la yaakaar, da nga xam ne kii moom, ndax moom du maslaa, nooy def ba am Yàlla la lay woon rek, moom nooy def ba am Yàlla rek la lay joxoñ. Waaye ku ñëw fii di nga xam ne sëñ Amdi Assane yokku na liggéey bi, sëñ Aline Badara.
Jërëjëf sëñ Mamour, ku fi ñëw xam ne sëñ Amdi Assane yokku na liggéey bi. Sëñ Cheikh Ndiaye Xasida, sëñ Mamour junj na ko sànq, yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall wi yoonu toppe la, ca saa su ne ñu koy gën di firndeel, di ko gën di wane. Ndax dégg nga sëñ Mamour ni mu ko junjee, sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall mi fii maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, xëy woote si ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha liggéeyu jumaa ji nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha nee na sëñ Amdi Modou Mbenda na ngeen ma si fekk si bu wér a wér a wér. Wax dëgg Yàlla tax sëñ Amdi Xadi ni sama kilifa, di sama jëwriñ, di sama xalifa, lépp lu mu woote gis nga ni mu dandalee lu jëm si wàllu coulage bi. Waaye li gën a yéeme, sànq ñu ngi koy commenté si yoon wi, di Baye Fall yi kenn xamul seen mbir. Xam nga ni waxtu wi ñëpp a ngi dallu, waaye gis nga fi mu ne nii ni ko sëñ Mamour waxee, foo sànni matt mu tag. Baye Fall yëpp mobilisé, jóge fépp nag ci biir réew mi ngir ñëw fekk si liggéey bu rëy bii nga xamante ne liggéeyal Yàlla dëgg ñoom si lañ nekk.
Jërëjëf sëriñ Aline Badara Ndim, ñi ngi lay ziar, di ziar sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, di ziar mboolem Baye Fall yi ak koo xam ne ni vidéo bi dina dox ba agsi ci yow. Liggéey bu mag bii sëñ bi wane gii, li tax mu am solo, ku nekk da nga cee war a def sa yitte, def ci sam koom. Boo ci jotiwut nga am ci yéene ju rafet sax, mën nga am dimbalul Yàlla. Léegi sëñ Mamour am na lu mu junj, waaye kilifa gu baax dafa wax ne boo jógee di wut Yàlla, ku la ko yombal yéene wu la ko. Mooy li sëñ Mamour wax léegi, ku la yombal wutum Yàlla yéene wu la nga am Yàlla. Yàlla yombul, mbirum yombul. Sëñ Baye Jaxate dafay wax ne koo gis mu am lu ñu naa ak a jafe, nee na ba mu koy wut, ku ko gis yaa ngi naan moo kii lii nu mu ko mëne. Waaw, ndax tey gaa yi ku leen fekk fii ñu takkutoo, ñëpp tëdd ni nelaw, ñu takk seen digg, tooyal béton bi ak ciment bi, façon yéenee nelaw ba fajar te une heure di waaj a jot daanaka, di nga xam ne Yàlla la ñuy wut te wutuñu ko wutin wu yomb itam. Ku bëgg dara foo jaar def dara. Sëñ Baye Jaxate dafay wax ne ku bëgg a tedd te def ab tëddkat dafa dof, sonn ak torox lañu daa sàkkoo teraanga xarit. Lii nag mooy sonn ak toroxlu. Ku toroxlu ku nekk di nga am teraangay sunu borom, waaye toroxlu ba toroxlu jeex, toroxlu jëm ci Yàlla moo ci ëpp solo. Te lii Baay Faal mooy toroxlu nag jëm ci Yàlla, ndax koo xam ne li ngay def bëggoo sax ku la gis, bëggoo ku la ne waaw góor, waaw góor yi sëriñ bi doy na la, ridwanullahil akbar nga ciy wut ngërëmul Yàlla mu màgg ma. Loolu nag mooy toroxlu jëm ci Yàlla.
Xaaju guddi gi buñ ñëwul woon fekk si leen, yaakaar naa ni ñoom danañ ko def ba mu sotti te kenn du ko yëg.
Kenn du ko yëg, ndax yàgg nañ ko def te kenn wonewu ko. Moo tax wone gi nii nag bu ngeen ko gisee, Baay Faal yi yelwaaniwut di liggéeyal sëriñ bi, dañuy liggéey ñaq wu sell liggéeyal ci sëriñ bi.
Lii de waaw, dégg nga.
Lii aw yelwaan mënu
Ma ne lii de ay milliards yalwaan da koo man.
Maa la wax lii de.
Ay milliards kenn du ko yal, kenn mënu ko yalwaan. Waaw, sëñ Amdi li mu gën mooy ku ñaan ñàkk bu jëndee am. Sa Cheikh Ibra ko waxoon nag. Waaw, Cheikh Ibra nee na lépp loo xam ne jom ak fulla ak pësteef moo koy may, du ma ko ñaan sans borom. Waaw, musta tàllal loxo kenn, musta ñaan kenn dara. Te it nag danaa la wax leen, ku xamoon way juróom sëñ Serif Assane Fall. Waaw, am na ci loo xam ne de su ko wax ci pénc. Waaw, waaye nag ñëpp xamoon nañ pas-pasam ak pëseefam. Xam nañ itam liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall way juróom bu baax wa. Waaye xam nañ itam diir bi mu fi nekkee Cheikh Ibrahima Fall itam jëfam. Ku ne xam ne digganteem ak njabootu sëñ Touba gi, ku ne xam na ne digganteem ak seex yi sëñ Touba yi, ku ne xam na ne digganteem ak mbooleem mag ñi fi desoon. Serif Assane kenn la woon. Waaye Cheikh Ibra Fall nag nee woon na tuddoo ma ko naar buy jaay coggal de, tuddoo ma ko naar buy jaay xorom, ko ma ko tudda Badar laa ko xamee. Waaw kay, ab cër la waaw.
Ak gis naa lii ak yalwaan defu ko, wax nga ko léegi.
Am yalwaan mënu ko.
Ndax soo xoolee rez de jardin bi rek, Bu dul woon bañ ñuy wax ab lim, danañ wax maanaam lii ñu tàmbalee si sous-sol bi rek liñ fi defagum bu sëñ Mamour si alal.
Am yalwaan mënu ko.
Di nag ay du ñu sax ay millions, waaye milliard bi jàll na. Ngir junj daal ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Kon nag
Seydina Aline, gis nga sañ-sañ ku ko bëgg ci yoonu Cheikh Ibra Fall wi, da ngay ñeme ab sànja. Ab sànja mooy lan? Liggéeyal saw ñaq ba mu bari lool, nga war cee mën a defi lu ne, nga muñ ko ngir jëmmi Yàlla, jël ko joxe ko ci yoonu Yàlla. Gis nga léegi da ngaa wax ne sëñ Touba dafa wax ne magasin mooy lan? Mooy téereb Yàlla bi.
Mooy koomam, mooy magasin, mu ne du xaalis wala koom mu bari mu may denc. Kon nag fii nga xam ne nii mooy fi nga xam ne mooy Kanzul Kitab, muy dencukaayu téere, magasin téere yi wala magasin sunu borom bi, nga xam ne nii magasin bu gànjaru la. Yàlla dogal ñu féetale ko kër Cheikh Ibra Fall. Mooy Cheikh Ibra Fall ba muy teggi ca nar wa la gën la teggi. Damay dégg sëñ Cheikh Fall Mbawar mu baax mi boo nee li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li, nee na wenn nag wu ñuy rey ngir lenn cin amut. Waaw, nag moom ëpp na lenn cin. Kon Cheikh Ibra Fall mbiram dafa xajut ci suruq, dafa war a yaatu. Képp koo xam ne war ngaa jot ci liggéey bi, nga jot ci. Loo am ci sam koom man ko cee yebal, nga yebal ko ci. Lu waay jëf boppam, lu waay jëf boppam. Fii ku fi def sab xaalis, xam nga ne raw xaalis boobu mucc na te raw na, raw na, rawale na la àdduna ak àllaaxira. Kon nag ku bëgg dara ku nekk da ngay def dara, ku defut dara du mën a am dara. Def dara nag weesuwut gis sëriñ Cheikh Ibra Fall di liggéeyal sëñ Touba, nga jël sa tuut sànni ko ca tuut soosa, mën na laa jural muccuk àdduna ak muccuk àllaaxira. Wala fi dañuy wax ne ma seetaan ma ñeetaan. Dafa am góor gu baax gu ñuy wax Baye Souley Fall, sëñ Mortala Fall ko yar. Nee na dafa am bis sëñ Mortala woo ko, yónni ko. Bi mu jógee bëgg a dem, am ku ne ko: "Baye Souley, baal ma demal la." Baye Souley ne ko: "Déet, sëñ bi gis na la gis ma te man la yónni di, donte maa la mag, mag laa, waaye gis na la gis ma te man la yónni, xaaral ma dem te ñëw yee la." Nee na bi mu demee ñëwaat, daal ne daal di dox li ko sëñ Mortala yónnee ba pare, ne ko: "Doom, kaay ma yee la." Nee na mu ñëw, mu ne ko: "Gis nga Bamba ji, ku ci retraité ku nekk dootoo ci mën a signé benn bon. Bugguma ci retraité, ndax bu ma retraité dootuma mën a signé benn bon." Waaw, loolu moo ci nekk, maanaam boo ci retraité dootoo ci am benn sañ-sañ. Moo tax gis nga ay mag nga fiy gis. Xam nga léegi ñu ngi waxtaan bay tudd Baye Moustapha Seck di wax ne yaram wa daa xaw a sooxe, te xam nga mag la, waaye retraité wut, noppaluwul benn yoon. Kon nag loola am njàngale ci ñun. Sëñ Amdi Xadim yi nag, Yàlla dafa dogal mu doon sag boo xam ne nii, waxuma la sagu yoonu Baye Fall, waaye sagu yoonu murit la. Waaye waxatuma la sagu yoonu murit, waaye sagu jullit ñëpp la. Ndax koo xam ne nii jëfam dafa rëy, du ay milliards lay yëkkati di ko liggéeyal sëriñ bi, te gis ko donc bari na ñoo xam ne ñu ngi tudd sëñ Amdi Xadim, musuñu koo gis, xamuñu ko, xamuñu jëmm ji ni mel, te fuñ toll ñu ngi gis jëfam. Loolu nag mooy jëf te Yàlla tax, te soxla wu ci dara lu dul jërëjëfi sëriñ bi. Kon nag yal na ci daje ngërëmul sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina, Seydina Ali.
Amiin, amiin. Jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye Xasida, jërëjëf Baye Fall, sëñ Mamour. Ndax xam naa ne dañuy dellu siwaat incha Allah. Ndax xam nga niñ ko waxee sànq, sëriñ Amdi Khady Fall, Yàlla na ko suñu borom dollee yàggal te mu ànd ak wér. Ndax nag liggéey bi ànd na ak mboolem rakk yi, rakkam yi yu baax yi, ànd kaak mboolem njabootu boppam, ànd kaak mboolem yi sëtam, ànd kaak mboolem yoonu maam Cheikh, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Waaye samp fa ay jëwriñ yu mat jëwriñ, sëriñ Lamp Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall, di ko ziar bu baax a baax, sëriñ maam Cheikh Khady Faye di ko ziar bu baax a baax, waaye sëriñ Alaaji Fall di ko ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ak sëñ Khalifa Fall ak mboolem seen i rakk ak seen i doom, ñu taxawu sëriñ bi taxawaay bu am solo, ñi jegeek ñi sori ñëpp si ndigalu sëriñ bi. Incha Allah kon dañuy ànd ak sunu caméraman si ndigalu jëwriñ yu am solo yi nga xamante ne sëriñ bi samp na leen ñuy saytu liggéey bi. Bu boobaa képp ku ñu war a jël si liggéey bi, si ñi nga xamante ne ñoo nekk si ay ca murit gi, moo xam ñiy gazé, moo xam ñi nekk si chafo yi, moo xam ñiy soññee, moo xam technicien wu bâtiment yi, technicien supérieur yi, ñoom ñëpp ñu jël leen, jël sëriñ bi. Bu ko defee dara du leen umpu si liggéey bu rëy bi nga xamante ni sëriñ bi woote na ko, di coulage rez-de-chaussée bi. Bu ñu noppee mën a jàll si yeneen i étape, déglu ndigal. Kon ñu ànd ak sunu caméraman eggali reportage bi incha Allah. Dégg nga ni mu ko waxee, 1 heure 0 minute, maanaam gars yi tàmbali liggéey bu kawe bi si nag teewaayu njabootu sëriñ Amdi Khady Fall gi, si jëwriñam yi nga xamante ni ñoom la samp si kanamu liggéey gi, di rakkam yi, di doomam yi, di sëtam yi, di mbokki taalibe yi, ñoom ñëpp teew fi teewaay bu am solo. Xam ngeen ni dañ koo xaaj ñaari xaaj, bëj gànnaar gi wala penku bi ak soow bi boog. Fi mu ne nii daa mel ni wetu penku bi tàmbali nañoo aj ciment bi. Loolee nag sëñ Ibrahima Mbaye, daa mel ni 1 heure 0 minute, xool nga sa montre rek, mel na ni ñoom Si waxtu lan la ñuy dox, Baye Fall yi?
Waaw, jërëjëf Serigne Mamour Ndaw, jërëjëf Serigne Aliou Badara Ndir, ndax yéen it borom pas-pas yu dogu ngeen te ay jàmbar ngeen lool, ndax 1 heure 5 minutes képp ku mu fekk ci midi ak sedd bii ak ni jamono ji mel, yaakaaroon naa ni mënoon na leen fekk seeni lal ngeen tëdd, waaye liggéey bi ngeen di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall day wane ni loola lu dëggu la. Bi ma xoolee léegi muy 1 heure 5 minutes, ma tën ci kaw gis njabootu Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee gas, tàmbalee kuule, moo tax ma xam ne ñoom seen lépp ci heure lañ ko teg. Waaye ki woote saa bu woote ñu wuy si ko, muy sëñ Amdi Xadi borom Daaru Bayre, nga xam ne Serif Assane Fall Naaru Kawsara moo Cheikh Mourou Moussa Fall ñoo bokk ndey ak baay, soxna Astou Sylla seen yaay dëkk ci dëkk bu ñuy wax Jëndeerlu Sylla. Kon loolu day wane ni ñoom ay doomi liggéeykat lañu, ndax ay doomi ngor lañu, ay doomi diine lañu, moo waral ñuy ñëw di liggéeyal sëñ Bamba, waaye nag jaarale ko ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Maam Cheikh daa am lu ma wax léegi, mu ne ma Ibrahima, ma ne ko Mbakke, mu ne ma lu gën di dem ci kanam mbirum Cheikh Ibrahima Fall di gën di leer, waaye loolu lii wane na ko, ndax damaa wax ni ma Ibrahima, ma ne ko Mbakke, mu ne ma ki xàll aw yoon, ki ci bëgg a jaar rek a tax mu xàll ko, waaye nag saa bu ndigal jugee ki ko war a jëfe rek a tax ñu yëkkati ko. Waaye tey sëñ Amdi Xadi mii ndigalam lii de, mboolem taalibe yëpp ñëw nañu ci kër gi nga xam ne mooy Kanzul Kitab, di kër alquran, ndax ku ne xam ne diggante sëñ Tuubaa ak alquran moo waral Cheikh Ibrahima Fall doon gi mu doon alquran, peg gi mu peg alquran, xam gi mu xal alquran, moo waral ak njabootam gépp daal di jël seen jëmm soob ko ci alquran. Kon sëñ Mamour Ndaw, Alioune Badara Ndir, tey gaa ñëpp bëgg nañu, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Nii maanaam defagul 2 at toll fii mu toll. Li fi dem si ciment, maanaam boo doon compter brique, man gisaguma si brique.
Lépp sol la.
Maanaam lépp dañ ko sol. Te li si suuf kéemaan la lool.
Waaw, xam nga
mu ngi commencé jëm kaw, macha Allah rabbi.
Xam nga sëñ Amdi li mu gëm mooy ki gën da nga koy defal li gën.
Waaw, ci loolu lay.
Waaw, nee na ki gën da nga koy jox defal li gën. Te ku xool bâtiment bii ni mu toll, xam ne amul xeer, maanaam amul suuf, amul brique laa bëgg a wax. Lépp dañ koo sol, muy xeer rek ak suuf ak ciment. Nga xam ne kon Sëriñ Amdi Khady lim soxla mooy qualité liggéey bi mu dëgër. Waaw, te it boo laajee ñoom sëñ Moustapha Fall, xool laaj sëñ maam Cheikh Khady Faye, ñoom buñ la waxee li fi dem ci ciment, li fi dem ci xeer, da nga yéemuwaat ci Yàlla sama borom. Moom nag day koo xam ne buy jëf du bëgg ku tudd ab lim na nangam lañ def wala bit sa sàngam moo fi def wala nangam ak nangam, parce que sëñ bi néewul foofu. Ndax sëñ Amdi Khady lim gëm mooy Yàlla amul kumpa. Waaw, nee na Yàlla amul kumpa. Loolu rek moom naka jekk moom soo ko masaana fekk sax ci liggéey bëgg koo wane, danaa ne damay liggéey te noppeegu ma. Ñaata yoon ca Daaru Bayre, loolu yàgg na. Kon moom fi mu nekk mooy day ne ci li mu war a nekk rek. Doo ko dégg ci rajo, doo ko dégg ci fenn. Fi ne ba ci lii ñu taxaw di ko def sax, sunu pas-pas ak sunu yéen ak sunu bëgg ak xëccu rek moo tax ñu ñëw ak bëgg a wax ak murit yi ngir ñu xam ne fii la Cheikh Ibra nekkoon.
Jëfukaay yi nii de.
Waaw, waaye Yàlla xam na ne soxlawul dara loo xamante ni bii da koy feeñal wala mu koy won kenn, parce que kim koy won, ndax nee na moom ñi tax mu koy def gis na ko. Benn mooy sunu borom mi tax mi koy jëf, Serigne Touba, Cheikh Ibra Fall, Serif Assane way juram, amul keneen bañ mën na ko bañ a gis, moom fii rek la nekk. Waaye pas-pas bi mu amee nag moo yombul ci jamono. Waaw, ndax moom doxinu mag ñi njëkk ña lay dox. Ku ne xam na ne Sëñ Amdi Khady su doon diir Cheikh Ibra Fall mën a jam na ko, dafa dégg Cheikh Ibra fa Cheikh Ibra tegoon tànkam, ndax moom gëmut na yoon wi am na wàcc sax bu dee ca ceex. Waaw, moom gëmut na yoon wi am na wàcc. Moom saa su ne lim gëm mooy da ngay takk sa laxataay sa maam Cheikh Ibra Fall waxoon na ko sëñ Cheikh Ndiaye xasida di ba muy ñëw ci ngasum raay mi 75 ans làq na ko. Bu ko neexoon du ñëw ndax yabaloon na ak njabootam, waaye ba mu ñëwee ba barkeelu lu mu wax na ngeen ma seereel na ñëwoon naa. Daana liggéey sëñ Bamba ku ci yebal sa doom toog ca kër ga, bu dikkee di sa baay, bu dee sab jaamu, bu dikkee sab sang, bu dee sa soxna sa jëkkër lay doon. Bis boobee ba talaata ji dellu see la saam Cheikh wàcc liggéey. Kon kooku jàpp na yoon wi kenn war naa xëyal sëñ bi wala dara. Ku ne xam na ne histoire nettali na ba tàyyi ne Cheikh Moudou Moustapha Fall sëñ bi sas na ko liggéey. Keroog ba mu ko yëgee ne sëñ Touba koy liggéeyloo, dafa na ca tonn ne ku xamoon ne soo juree doom mu lay gannaaw jar na may jur doom. Ku xamoon ne soo juree doom muy gannaaw sab sëriñ di ko liggéeyal ci suuf jar na may jur doom. Kon Cheikh Ibra Fall jàpp na ne lépp moo ko war a defal sëñ bi. Sëñ Amdi Khady foofu la ne. Fi ne ni nga gisee nii liggéey bi, mbooleem lu ko mën di dab ci liggéey day ànd ak liggéey bi dox. Moom bu ndog yi bu ko fekkee ndog yi day dox, sànc bi dox. Tabaski yi bu ñëwee tabaski yi day dox, sànc yi dox. Mbalem Touba bu ñëwee mbalem dox, sànc yi dox. Amul benn bis bu ñuy wéer liggéey bi di dem ci leneen. Tey daal lañ ko wéer ngir démb lañ waroon a tàmbali ci guddi, ci guddi àjjuma ji. Tey daa waroon a fekk waxtu wi ñu naan noppi na, waaye ndigalal Cheikh Ibra Fall moom ba mu tàbbee, te saa su nekk mu jël sëñ Amdi Modou Mbène teg ci kanamam, te xam na moo fi Cheikh Ibra Fall tey di léppam, mu ne nañ wéer lépp te wuy ji sëñ Amdi Modou Mbène mooy Cheikh Ibra. Saa bu noppee ñu delluwaat ci liggéey bi. Lii rek a taxoon démb bu tàmbali wuñ liggéey bi. Sëñ Amdi fii la ne.
Moom ndigal ci la ne guddi, ci la ne bëccëg, ci la ne suba, ci la ne ngoon.
Jërëjëf sëñ Mamour.
Foofu rek la teg tànkam. Kon nag yàlla na ko fi sa borom doole yàggal. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Yàlla na ko fi booy juróom wa Sërif Assane Fall samp. Ndax yéeneem ak lim ëmb ci xolom bii ëmbal ko sëñ Touba di ko liggéeyal kawa na. Ndax sëñ Amdi moom day wax ne ki ku ngay jëfal ni mu toll nga koy jëfalee. Ku ne xam na ne li ñuy wax naan bis du tuut borom lay tollool. Buñ koy wax lii tax nuy wax lii. Moom ki muy jëfal ni mu toll la koy jëfalee. Ndax xam na ne Cheikh Ibra Fall nii la toll. Mooy lan? Mooy da ngay jël sa lépp jox ko ba mu jeex tàkk, jël sa doole, jël sa kattan, jël sa alal, bañ a denc dara. Loolu la tàggat ci ak njabootam, loolu la tàggat ci ay taalibeem, loolu la tàggat ci mboolem koo xam ne sax soppe nga yow, soppe nga xam ne sax da ngaa am beneen sëriñ, waaye sopp nga ko rek di jaaree sa addiya wala sa jëf ci moom wala xemmeem ko rek. Lii ci lii la sëñ di Xadi sa tàggat.
Jërëjëf sëñ Mamour. Sëñ Cheikh, ñu ngi ñëwaat léegi ndax sëñ Lamp si di jëwriñ yi nga xam ñoom la sëñ bi samp, ñu jéem a am si ñoom ñaari kàddu te dellu si waat incha allah. Sëñ Mamour, jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye Xasida. Nii lañ koy fanaanoo incha allah ba fajara ba suba teel sëñ Mamour, ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni fii ci université bu Touba Kanzil Kitab di nekk bibliothèque bi ñu jagleel Alquranu Karim ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér, jox ko Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall, yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér. Yoonu jëfukaay dëgg ngi nii sëñ Mamour. Sëñ Cheikh Ndiaye Xasida moom daanu na bu yàgg, gis naa ko am na nu mu jëflanteeg jëwriñ ñi nga xamante ne ñoo nekk si liggéey bi. Fii ku fi ñëw faaw nga yëg suñu borom. Baye Fall su amul yàlla kenn du am yàlla. Jaay nañ seen lépp jëndee ko suñu borom subhanahu wa taala. Ngërëmal yàlla rek la ñuy sàkku saa su ne. Kon jëfu yoonu jëfukaay ngi nii. Ku si bëgg a tàbbi si turu Serigne Fallou Fall mën ngaa jaar si 77 553 21 64, 77 553 21 64. Ndax moom yoon wi moom yoonu jëf la, jëf si sa doole wala jëf si sa alal rek, te jëfukaay dëgg ngi nii. Waaye nag li si gën a yéeme, sëñ Mamour junj na ko sànq, sëñ Cheikh Ndiaye Xasida, sëriñ Amdi Khady Fall moo ngi si ndigal li, waaye yeneen ndigal yëpp a ngi dox.
Dëgg la, dëgg la sëñ Aline Badara Ndim, sëñ Mamour Ndaw Baye Fall. Lii xam nga lu may fàttali sëñ Aline Badara, ay na ahlul xitma jooj yi ñuy wax, ñii ñooy ahlul xitma, ñii liggéey te yàlla rek tax, te defuñu dara ngir dara lu dul jëmmi yàlla ji képp. Ndax xam nga maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina bi muy wër Serigne Touba ba gis ko, daf ne ko man kat damay wër ku àgg ci yàlla te man ma àggale ci yàlla. Kon xam nga ne Cheikh Ibra moom diirut ku dul yàlla. Bi mu gisee sëñ Touba gis yàlla ci Serigne Touba, moo tax bu ñëw jël léppam jooyal ko ci Serigne Touba. Lii daf may fàttali ba tey la ñuy nettali ne maam Cheikh Ibra Fall dafa waxoon sëñ Touba ne ko wax leen ñu dégg ma jëf ñu gis. Kon Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina féete woon a jëf ji, te àdduna ku jëf am, ku jëfut du am. Cheikh Ibra Fall xam ne lu waay ñaan ñàkk, lu waay ñaan ñàkk ko, boo ko liggéeyee am ko. Moom mu daal di jël léppam tënk ko ci liggéeyal Serigne Touba. Cheikh Ibra Fall doxul ci ñaan, doxul ci lu ñàkk fayda, doxul ci loo xamante nii ak waaye di daf caa nekk. Moo tax képp ku ci dox nga séen ko muy tuddoo Cheikh Ibra Fall, bàyyi ko fa nga dem seeti ñi nga xam ne seen lépp dañ koo joyal ci Cheikh Ibra Fall. Fii moom ku fi ñëw di nga xam day caaxaan xewu fi, dara xewu fi lu dul liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Ki ñu fekk si nag nga xam ne mooy Serigne Amdi Khady Fall, noonu ko sëñ Mamour waxee rek, maanaam ak njàmbaar jarul ngay wax naan nii laa mel ak ñëw leen ñu dem ak nangam ak nangam, déedéet, nekkal ca yoon wa tey jëf rek. Ku la seen ngay jëf bu fas yéenee jëf na yow day ñëw ànd ak yow. La Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma doon wax, nee na boo fi nekkee naan kaay ñu dem, kaay ñu dem, nee na doo dem te kenn du dem, da ngay tegu ca yoon way dem rek. Ku la seen te nar a dem dina jóg topp ci sa ginnaaw. Ndoo woowu doxin nag la sëñ Amdi Khady Fall yor, moom daa tegu ca yoon wa rek di dox, ku ñëw dab ko nag ànd ak moom mu yóbbu la ci maamam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Te maamam Cheikh Ibra Fall kat fi mu nekk mooy ci xitma jooju ma la wax rek. Ahlul xitma moom ku ci génne Baye Fall yi dootoo am ahlul xitma. Te ahlul xitma kat sëñ Aline Badara lan mooy seen fay?
Udxilil jannati bi xayri isaabin, dañuy tàbbi àjjana, duñ fekke lijjanti ba. Te ahlul xidma mooy waa kër maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Waaw, luñ lëj la ñu réglé te lëjuñu. Ñun ni Cheikh Ibra dañ ñoo lijjanti ba pare teg ñu ci liggéeyal Serigne Touba. Ku ci wàccul nag yaa ngi ci biir ñag bi. La mu doon wax ne jinax day moyoo génn ñag bi, ndax bu génnee ñag bi kat doom am lu ko fëkk yóbbu. Bu nekkee ci biir ñag bi nag raw na. Xoola jinax, sëñ Aline Badara, day mbasante ci biirum ñag la muy bari bàyyi dégg te gedd dégg du ko laal, te na mu ca bëgg a doxe lay doxe, waaye lu ko ca fekk dégg ya lor la. Kon ñag ba jeex na, ñag ba moo dim ñagam. Kon nag nun nan yor jooju jikko rek, nan nekk ci biir Cheikh Ibra Fall rek Babul Mouridina. Buñ ko defee rek dinañ am muccuk àdduna, am muccuk alaaxira. Ku bëgg a dem nag te bëgg dara, da ngay fekk lu mel nii di dem, nga def ca sa dara. Boo ca defee sa dara, foo jaar di nga am dara ci barke maam Cheikh Ibra Fall.
Fii de ku si bëgg a def sa dara moom, jaaral si 77 553 21 64 si turu Serigne Fallou Fall. Bis boo ko defee sa dara dana tabbi fii ci liggéey bi nga xamante ni moom amul yemuwaay, bis penc rek la jëm, ni ko sëriñ bi waxee. Waaye sëñ Mamour, li ma traversé, da ngay gis mbooloo mi ni ñu baree, waaye ku ci nekk la nga war a def xam nga ko. Maanaam liggéey bu organisé boo xamante ne ñay tubb ndox ñu ngi tubb ndox, ñay gazé ñu ngi gazé, ñay jottali ciment bi ñu ngi jottali, ñay ramassé pôle yi nga xamante ne moom mooy pôlu ciment bi ñoo ngi ramassé di delloowaat si gazage bi. Mu doon lu yéeme. Sëñ Mamour, balaa ñuy ñëwaat, dañoo gis kenn si jëwriñu technicien yi.
Waaw, Moustapha Fall.
Incha Allah, sëñ Moustapha Fall di ki nga xamante ni moom aspect technique yi dinañu ko mën a leeralal bu baax. Dañuy ànd ak sëñ Assane bu ñu wanee tuuti si ambiance bi nga xamante ne moo fi xew ci liggéey bu organisé bi, ànd ak yar ak teggin. Bu ñu noppee ñëw si ki nga xamante mooy sëñ Moustapha Fall, def ak moom quelques waxtaan, sëñ Mamour.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.